Jàmbaari faydu la woon, Barama Ñas la na woon. Jokko du dem ba xëy dem moom fekki Barahama. Jàmbaari faydu la woon, Barhama Ñas la na woon. Jokko dundam ba xëy dem moom fekki Barahama. Jaamu faydu kenn la fi woon, Barhama ko nome. Jaamu faydu doyoon na ko ndam, Abdou Barahama. Waay waay, xam nga jaam bi may wax, ñépp a ko ràññee. Abdou Barham Baay Wilaani, jaamu Barahama. Waay waay, xam nga jaam bi may wax, ñépp a ko ràññee. Abdou Barham Baay Wilaani, jaamu Barahama. Ñi ko jiitu ci baay bari na, waaye li mu ji ci baay meññetam wa tasaaroona fekki Baraham cay. Ñi ko jiitu ci baay bari na, waaye li mu ji ci baay meññetam wa tasaaroona fekki Barahama. Udriku man ma daala baay waxoon, wa afuutu man baqa.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di gërëm Cheikh Abdou Barham, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Cheikh Baye Awal Al Khalifa, Yàlla dëgëral ko, yeggale mission bi, ñu nekk ay soldaar ci kanamam, comme ni mu yéenee xidmal Cheikh Abdou Barham, teg tànkam fépp fu Cheikh Abdou Barham tegoon tànk ci wàllu liggéeyal Baye. Tey nag ñu ngi ci Saxam Baye nga xam ne moom la Cheikh Abdou Barham baaxoo woon di ko def su heure bi jotee, nga xam ne mu ngi koy départ ca lolli bu sunuy départ xonq ci la Cheikh Abdou Barham di départ, dégg nga, di palpal, mu départ dugg réew mi, dugg Sénégal, fépp fu man di doon, di bind Saxam Baye mi kilo par kilo, dëkk par dëkk. Tey jii nag ñu ngi toll ci maanaam dajale ko, yëpp ko ci oto yi, yóbbu ko. Waaye diggante boobu nag distance bu gudd la, ndax lan? Cheikh Abdou Barham bu wëree sàq ba pare dafa organiser benn laj na commission boo xam ne ci seen loxo la teg sàq mi, na leen acca liggéey leen, sàq maa ngi noonu, liggéey leen. Te ko jiite nag mooy Oustaz Mouhamed Hamadi Thiam, Oustaz Cheikh Dramé nga ca, Oustaz Cheikh nga ca, Oustaz Issa Sow, Oustaz Sambare Diouf, Oustaz Abdoulaye Ndaw, Oustaz Ibrahima Mbeng, Oustaz Samba Badiane, Oustaz Mokhtar Sow, ñii ñoo ci bokk nekk nag di liggéey chaque noor bi ba noor bi jeex, chaque weekend, samedi ak dimanche, ñu xëy fii ci magasin bi. Li sëriñ bi dajale woon, nga xam ne dëkk yi indi nañ ko, ñu koy peese par kilo. Buñ ko peesee par kilo, def ko ci saako yi par 50 50, nosee ko, dugal ko ci biir magasin bi.
Tey si tàkkusaan ba léegi ñu ngi nii di sarse oto yi. Yàlla dimbali ñu, sarse nañu oto yi, sarse bu gaaw a gaaw, riime ko riime bu rafet, fas yéene yóbbu sàq mi Madina Baye Kaffrine si ndigalu Cheikh Abdou Barham, nga xam ne moo ko tracé, moo ko organisé. Yàlla dimbali nañu ba nam ko tracé woon ba léegi dara changé wul si nam ko bëggee woon, nam ko bindee woon, noonu la ko xalifa bi Cheikh Baye Awal, fa la Cheikh Baye Awal jaar di ko doxalee comme ni ko sëriñ bi bëggee woon, bal sax da koo gën a yokk mu gën a rafet. Sant nañ Yàlla bu baax, parce que heure bi da daan fekk ñuy liggéey ba diggu guddi di sarse saako yi du ñu pare. Mais tey alhamdulilah, boo xoolee mbooloo mi, xale yi ñi yen nañ seen i oto, ñi yen nañ seen i vélo, ñi yen nañ seen i saret, ñii yen nañ seen i bopp di daw, ñii yenu seen i ginnaaw di daw di yóbbu saako yi si oto yi. Ak lu oto yi sori sori, ñu ngi koy sarse di ko yóbbu. Jigéen ñi ñëw di maye ndox, saako bu daanu toj, jigéen ñi lay ko defaraat ba mu set pour ñëw ñu ñëwaat saako yi lépp nag pour jëmee ko si pays bu muy si kër Baye Niass radiyallahu anhu, jox ko njabootu Baye Niass ak ay taalibe Baye Niass ak ay julitu Yàlla yoo xam ne fa lañ nekk si Madina Baye Niass. Muy mbir mu rëy, liggéey boo xam ne Cheikh Ibrahima moo ko fi bàyyi, ñu dox di ko dundal. Waaw, xam nga doy na si rek li ñu sëriñ bi wax. Baye Niass waxoon mu ne Fala karamata akbara li xidmati lii. Baye Niass ne karaama mëntu gën a màgg liggéeyal ma man Baye Niass. Sëriñ bi ne ba mu xamee ne karaama moo dara mu gëntu màgg liggéeyal Baye Niass, moo tax mu xiir taaliba yëpp ak mboolem toppam ñuy liggéeyal Baye Niass si façon yu bëree bëree bëri bëri. Lii lu ndaw la, Sàqam Baye mi lu ndaw la rek si li sëriñ bi di liggéeyal Baye Niass. Moo tax mu jàngal ñu, nandal ñu xidma. Nee na bépp jaamu Yàlla dana yàqu ba mooy xidma. Nee na xidma rek mooy jaamu Yàlla boo xam du yàqu. Loolu moo tax nag taaliba yëpp na daw xarmal sëriñ bi si xidma, di xidmaal Baye Niass, waaye si buntu Cheikh Baye Ewal. Ñu ñaanal Cheikh Barham, Yàlla na ko Yàlla yërëm, lépp luñ fi liggéey rek Yàlla na doon ay tiyaabo ñeel ko si doole Cheikh Barham, doole Baye Niass. Alhamdulillah.
Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, da leen siyaare ci liggéey bii nga xam ne yàgg nañ koy def. Wax ji yëpp nag tegu ci ndigalal sëriñ bi. Ma ne lii ñi ngi cee bëgg a yàgg, ndax 2002 ak léegi war na mat 20 at. Looy def 20 at, gune yi juddu woon ci biir liggéey boobu sax, xale yooyu fi mu ne mag lañ. Kon liggéey bi war nañ koy miin. Ñàkkut nag ay saa bees ñoo xam ne sax tey lañ doray waaj bëgg a dem ci sàq moomu, loolu moom mënta ñàkk. Waaye nag majorité bi moom miin nañ sàq mi.
Mu ne li ci ëpp démb wax nañu ko ci jotaay bi.
Ñaax naa leen, dénk naa leen.
Sëriñ bi nee na ñaax nañu, dénk nañu.
Li ma leen di wax rek mooy.
Sëriñ bi nee na lim ñuy wax mooy.
Ñu dénkaane Sëriñ Talla la ci toppaate.
Ndénkaane Sëriñ Talla ci toppaate.
Suñ bëggee xam njëriñ li.
Suñ bëggee xam njëriñ li.
Nañ xool ci saxaar.
Nañ xool ci saxaar gi.
Mën naa am 100 wago.
Saxaar gi mën naa am 100 wago.
Waaye benn mooy jiitu.
Waaye benn mooy jiitu.
Bu doon dem fii ba soxu jant, benn rek mooy jiitu.
Bu doon dem fii ba sooxu jant, benn rek mooy jiitu.
Yi des topp ci kawam.
Yi ci des yëpp topp ci kawam.
Ci kanam fu mu xàgg yële xàgg nañ fa.
Bi ci kanam fu mu yegg, ye ca gannaawam yegg nañ fa.
Kon.
Sëriñ bi nee na kon.
Sëriñ Talla ngi fi.
Sëriñ Talla ngi fi.
Oustaz Thiam ngi fi.
Oustaz Thiam ngi fi.
Oustaz Cheikh Dramé ngi fi.
Oustaz Cheikh Dramé ngi fi.
Ndaw mu ngi fi.
Oustaz Babacar Ndaw mu ngi fi.
Sambari Diouf ak.
Ku mel ni Oustaz Sambari Diouf ak mboolem ñi seq liggéey bi.
Maa lim ñëpp.
Sëriñ bi nee na man mënu may lim ñëpp. Du Barhama.
Ci liggéeyal Baye.
Ci liggéeyal Baye Niass.
Bu set fii la ñuy xëy.
Bët bu set fii la ñuy xëy.
Di kalkin.
Di kalkin.
Bind.
Di bind.
Lépp lu mu laaj ñu def ko.
Lépp lu mu laaj ñu def. Ba tey jii ñu war koy yóbbu, liggéey bi mën a yomb. Kenn joxul leen benn dërëm.
Fayeekuñ benn dërëm.
Fayeekuñ ci benn dërëm.
Ci xaar moo ëpp doole.
Waaye liñ ci xaar moo ëpp doole.
Fay Yàlla moo ëpp doole lépp.
Sëriñ bi nee na fay ak Yàlla moo ëpp doole lépp. Yàlla moomu, sëriñ bi nee na Yàlla na leen fay.
Ak yéen.
Yàlla na Yàlla fayante ak yéen.
Ci barke Baye Niass.
Ci barke Baye Niass.
Yàlla.
Sëriñ bi nee na mu ngi ñaan ci Yàlla. Sàqam Baay mi.
Nga xam ne ñu ngi ciy liggéey.
Nga xam ne ñu ngi ciy liggéey guddi ak bëccëg.
Lépp
Lépp luñ ci liggéey, yal na Yàlla garantel ñu ko.
Yàlla dara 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 yàqu.
Yàlla bu ci dara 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 yàqu.
Lépp luñ ci def, Yàlla nañ ko fayeekoo.
Lépp luñ ci def, sëriñ bi nee na Yàlla nañ ko fayeeku yaa rabbi.